Internet yi ñuy seetaan ci différentes plateformes yi fi nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ça su nekk rek ni ñu leen ko doon defalee démb ba léegi. Ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Touba, plus particulièrement fii nga xamante ni moom moo di kër Mame Ndiaye Savon, muy def màggal, première màggalam ci këram fii ci Touba. Ñu jàkkaarloo ak moom. Maam, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet Dakar Plus ñi lay seetaan.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di kontaan, di leen fay yéen ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu ñëpp ñu nekk Touba tey sant Serigne Touba. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
D'accord. Alors maam, tey la 17 safar, suba incha Allah moom mooy maag. Gis nañu li nga def démb, tey tamit ñëwaat nga sàjjiwaat. Lan nga ñu mën a wax ci li nga nekk?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, di julli ci yonente bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax màggal gi Yàlla nañ ko fekke ay màggali màggal, kenn bañ a manqué ci dal bi. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonente bi waat, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Màggalu Serigne Touba bi nag dañoo kontaan, moo tax ñuy def li yëpp, di solo ko si mi di berneel gan yi.
D'accord. Alors ci biir solo beeg suñu ko benn gan yi, démb sàjj nga, Sénégalais yëpp di yéey ci yow di yàbbi. Mame Ndiaye mi ngi sañse, mi ngi solo, bi mooy cinquième, bi mooy septième. Maam, fan nga nar a jëm ak ñi nga xamante ñoo lay seetaan?
Mooy yow, sëñ Bamba fi mu dem daa bari, ndamam yi daa bari, kon yére yi day bari. Yére yi daal nañu xaar rek, ndax fi mu toll nii benn kaas sax jeexagul te liñ dese bari na. Dañuy solu lépp loo xam ne dañ ko digle ci màggal gi, dañ koy def. Nañ jox gan yi ñu lekk, jox leen ñu naan, dalal leen, ganale leen, tatagal leen, defal leen lépp. Bu ko defee nag ñu daal di solu ñu nit, ndax ay gan doo leen invité ba pare ñuy lekk ka naan, nga tëddal leen fu neex, war leen a berneel, di sol ay sagar. Loolu amul fenn na, ñun ñëpp ay sañse.
D'accord. Alors lan la lay def nit ñi wër la, ngay berndeel, di rey ay xar tamit, di bernde? Tey gis nañ fi sax li nga xamante ni moom moo di mayga bu saf sàpp sax, macha Allah.
Moo yow, mayga bi lancement la, bu subaa réew mi daanu. Bu subaa mayga bi dina wekk, dibiteri yi dinañ wekk, suma yaa traiteur dina ñëw, ñëpp a ñëw daal bis bi, wax fa dëgg Yàlla.
Lan la lay def teral bi ngay teral nit ñi sa kër nii?
Waaw, kontaan rek, man moom kontaan rek, parce que lii moom dañ ma cee yar, ndax ki ma yar moo nekkoon jëwriñu waañu Cheikh Modou Kara Mbacké. Yàgg naa tarbiyu màggal, moo tax ñu taataan ma ci. Wax fa dëgg Yàlla, lii lu ma nàmp la rek te di ko tàqamti ko.
D'accord. Alors est-ce que ni màggal gi mel ci yow bett na la? Parce que sa première màggal la, peut-être que miinoo organisation bi, miinoo tamit li nga xamante ni moom moo di li nekk Touba ak méttiwaay ba yu demee noonu. Est-ce que méttiwul ci sa côté carrément?
Moo lu baax kenn du ko miin, lu baax danga ciy juddu xam ko. Organisation mettiwul, boo tàmmee organiser sa kër rek, foo dem da ngay xam organisation bi nan la war a mel ak nan lañ ko war a defee.
Par contre am nañu jàpp ni que maam solo bi muy solo dafa bëri, nit ñi dañuy màggal ngénte wuñ xewuñu. Lan nga di leen wax?
Sëñ Bamba fi mu jëm daa, fi mu dem daa sori, fi mu jaar bari na, li mu def bari na, ndamam yi bari, kon solo yi day bari.
Dëgg la.
Ah, lu ci waay mën.
Solo yi day bëri.
Solo yi day bari, ndam yee bari.
Dressage bi.
Dressage bi.
Waaw, ñu gis dressage, macha Allah, dressage bu rëy, mel ni jour màggal nga ne nii jamono ji.
Dañuy dressé chaque jour ba màggal gi di jeex. Dañ koy gunge, tatagal ko, dem ak moom ba mu jeex.
D'accord. Alors ñu gis nga ni que démb ba léegi yaa ngi takk or, macha Allah, mais ñu bëri dañoo jàpp ni que dañuy concurrence ki nga xamante ni moom moo di Ngoy Fall. Lan nga ñuy wax ci loolu, ci Ngoy Fall?
Kooku sama mag la, sama yaay la, nit ku baax la. Ndax bi ma toogee sama live gis commentaire yi ñu ma koy liiral naan Ngoy Fall lii ak lii, damaa génn na leen man concurrence ma Ngoy. Àdduna du yàgg ba ma concurrence woon, damay topp ci ginnaawam, ndax lépp ci mbirum Serigne Touba la. Te moom bi muy liggéeyal sëñ bi boobu ñun ñu ngi wuti, kon dañuy topp ci ay ginnaawam, dañuy jéem nag ba mel ni moom, ndax ku nekk bëgg a mel ni Ngoy Fall. Kan moo bañ Ngoy Fall? Lu baax lay def, kenn gisu ko ci lu manqué, am personnalité, bëgg Cheikhul Khadim. Kon lan mooy problème bi? Kenn du roy ku bon, ku baax rek la ñuy roy.
D'accord. Alors gis nañu yéen jaaykati diw yi, màggalu ren gi tey ni ngeen ko def, gis nañu tutu asu ak parteem joojo golo ak fa mu nekk, moom tamit mu ngi koy toj. Ñu bëri jàpp ni que yéen diw jaaykati diw yi da ngeen a ñëw ci màggal gi ngir folklore ak solo sañse. Looy wax si loolu?
Ñun ñëpp ay murit lañ te taalibe Cheikhul Khadim lañ. Joojo golo sin taalibe Cheikhul Khadim la, ndax Jaara la tudd. Tutu astu goro Mbàkke Mbàkke la, fii la dëkk Touba presque. Maam Ndiaye Savon Sëriñ Fàllu la am, moo ko làqal. Kon problème bi moom nañ ko xool foofu rek, ku ko xool foofu doo sonn. Ku ne dangaa bëgg a liggéeyal sëñ bi, ah, ku nekk bëgg bénéfice fa dëgg Yàlla, amul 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 gaañ daal.
D'accord.
Alors lan ngay wax ñi nga xamante ni à tout moment dañuy xool Mame Ndiaye ci lu ñaaw, di ko ci séentu ak màggal gi, lan nga di leen wax?
Ñooñu awma seen jot moom, wax fa dëgg Yàlla. Borom cakk du xeex ak borom baatu neen, maa ngi ñoom du combat. Ñooñu awma seen temps.
Macha Allah, ñu gis la, macha Allah, keroog nga ñëw dem si soxna Bali Muntaxa. Macha Allah, mu doon sa yaay, doon sa xarit, doon sa lépp, ngeen waxtaan, macha Allah. Loolu ba nga ko gisee, ngeen kàddu gi si mën a wax?
Kontaan rek, mu dalal ma, waxtaan ak man ba daf ma ne ñëwaat fa. Mu nekk lu ma marqué. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla leeral yoonam, may ko gudd fan ak wér gu yaram, di ko yeesalaat suñu njébbal ci Serigne Touba. Di kontaan ci moom bu baax, di santaale biisu, ndax biisoo ñu fa dugal.
Merci.
Nga gis complicité bi nga am ak Adji Mass dem boobu ba léegi, ba démb sax yaa ngi koy wax ko moom moo lay daaj waru ko, loolu lan nga ci wax?
Aji daf maa bëgg, sama xarit la, ma bëgg ko. Nit ku baax la, nitu valeur la. Aji Mass, Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, ndax nit ku baax la ndeysaan. Day foo, day kaf, day bégal sénégalais ba day dégg lu ne. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Man moom dama ko bëgg, moom xam na loolu.
Merci, jërëjëf. Maa ko yàgg suñu sax.
Waa toogal ne bëgguma nga génn. Moom it Yolaas na ñëw. Yolaas. Yéen interview wala. Waaye il faut nag ngeen déglu, ngeen dindi son yi. Aneeraat ko, aneeraat ko. Waaye.
شفاء صدوري ضياء دوري بل.